Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Samadiya, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, jaajëfal Sëriñ Samb ci waxtaan yi mu fi indi. Noo ngi jël nuyoo bi ak siyaare di ko teg ci loxol kilifa gi Sëriñ Abdou Samad. Xam naa li sëriñ wax rek ak kii mu dugal soxna si ak dikkam Tuuba ak ni mbir yi demee, mel na ni ñaari kuréel ñi ngi ciy wax, ñii ne jaadu na, ñii ne jaaduwut. Ñaari kuréel yooyu nag buñ ko seetee, ku ci ne la ngay défendre dafa am lu ko laal. Ñi bari na ñu ne jaaduwul, te fiñ ko teg mooy ñoom kañu àndal ci wàllu politique, soxna si daa bokk ci ñi ko sonal lool di ko xeex. Am ñu ne jaadu na ndax ñoom kamuy xeex ci wàllu politique ñoom it da leen kooku da leen a jubuwut. Mu mel ne kon soxna si da ci jaaree jubu leen, ku mu defee lu mel nii ci sëriñ bi dañ naan jaadu na. Waaye nag am na koo xam ne moom du kenn ci ñaar yooyu, mooy ki nga xam ne moom yoon wee ko ci ñor, sëñ bee ko ci ñor, Tuubaa ko ci ñor. Kooku ban gis-gis ak ban jàngat la ci war am? Man ci wet googu laay waxee. Mboolem ñi ñëw ci sëriñ bi, ku ci ne duñ dàq ak ñëwam, duñ dàq ne sëriñ bi war na ko dalal, waaye ndax dalal lii yëpp wenn la war a doon. Sëriñ bi day toog ci benn saal, ay bëkk néeg wër ko, kum mën a doon nga ñëw siyaare, joxe addiye, ñu filmer la, nga yëkkati kàddu sëñ bi, ñu yëkkati koy kàddu tontu, mu daal di jeex. Ndax ñëpp ci loolu lañu war a yem? Man loolu du sama gis-gis. Nit ku nekk ci ñi ñëw ci sëriñ bi, ñi nga xam ne ñoo ne ci kër sëñ bi, buñ ne diw dafi ñëw di boroomu tur wala di kuñ xam, waras naa xam ab yëngoom bu wér a wér ci kooku ci lan la nekk ak mooy kan, ba mu leer. Loolu it dañ koo war di wax sëñ bi, am na ku fi ñëw kat koo xam ne dinañ ko dégg ci nangam, di ko dégg ci nangam ak nangam. Sëriñ bi moom jëmmu la joo xam ne li mu war a wax dana ko wax. Sëñ Muntaxa moom xam nañ ko ci loolu, li mu war a wax dana ko wax. Kon bu nit te nam koy waxee it moo ñu ko gën a xam. Kon bu dee nit koo xam nit ku mel nii nga xam ne day toog ci plateau yi télé, maanaam di attaquer direct, léeg-léeg sax nga wax nangam di nga dégg ko ne am na koy def nangam te sax du ab julit. Mbir demeewul noonu, maanaam du ab julit, yëfi demeewul noonu, maanaam yëfi jëmmi xeex ay atte ci lislaam, attaqué ay atte, loolu ñi dul ay julit defuñu ko, wala ñu bari ci ñoom defuñu ko. Maanaam du principe bu ay yéefar wala ay chrétien, waaye principe bu ay kuréel la yoo xam ne ngëm-ngëm boobu lañ am. Ñoom ngëm-ngëm boobu lañ am. Léegi nag ñooñu nga xam ne mën nañoo toog ci ay plateau télé mën a attaquer ay atte ci lislaam, jëmme lislaam sax la ñu màbb, ndax atte lislaam dañoo wax ne d'accorduñ ci, tàmbalee ko ci yamale góor ak jigéen, parité moo war a am. Tey ji boo am miraas amoon, góor bu amee 10 jigéen daa war a am 10, waaye amul góor 10 jigéen 5. Loolu bokk na ci li ñuy gën a condamné. Waaye am na lu gën a xóot loolu ci wax ne jigéen moo moomu yaramam, jigéen moo moomu yaramam, loo ko ci neex lay def. Bu ko neexee day wut borom kër boo xam ne góor la, bu ko neexee day wut borom kër boo xam ne moroomu jigéenam la. Loolu bokk na ci ngëm-ngëm yi nga xam ne moom ñii dana ko défendre. Léegi nag ku mel noonu bu ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi war na waa kër sëñ bi war nañoo xam ki ñëw ci sëriñ bi comme doon, ñu leer, ñu jox sëñ bi ay information ci kooku. Bu ñëwee, bu ko sëñ bi xamalee ne ñun li ñu fi bàyyi ñun ak li ñu war a sàmm ak it liñ nekk ni mu wuteeg moom mii li nga xam ne moom lay suuxat ak di ko jëmbat ci askanu Sénégal. Loolu sëriñ bi nam ko koy waxee, moom sëriñ bi moo ñu ko gën a am, ndax xam-xam bi bari na, lépp lu mu xas am information bu ca waxee rek ku ne xam day yëg ne lam ca wax wax ju tegu la. Kon loolu daa war di am. Ñu mel nii seeni image ci kanamu Sëñ Muntaxa, nga xam ne man damay gëm ne ñu mel nii toujours dafay am ñu nekk ci seen ginnaaw ñu am doole, ñoo xam ne nii maanaam daj mabbu lislaam kese mooy doon seen yitte. Seeni image ci kanamu sëñ bi ñu joxe ay addiya ak protocole na mi demee, ñoom image yooya dañ koy jaay, maanaam daf leen di jural lu baree bari ci kuréel yi nekk ci seen ginnaaw. Maanaam dafa mel dañu am ay point yu baax a baax ci yu mel nii. Soxna si xalaat yi mu am ci diine, bu ma ne xalaat yi mu am ci diine kon mooy xalaat yi mu am ci mouridisme.
Ndax mouridisme mooy diine. Xalaat yi mu am ci mouridisme dëppoo wut ak muy jël matériel bu toll ci 67 millions di ko indi Touba. Lan moo tax mu tànn ci Touba? Lan moo tax mu taamu Touba? Loolu wax la. Lan moo tax mu taamu ci Touba? Ay xalaatam moom ni mu gisee daa wuuteeg ni waa Touba di doxee. Lan moo tax kon mu yëkkati matériel bu toll ci 67 millions di ko indil waa Touba? Ñaareel ba mooy ni protocole bi demee bi mu toogee ci kanamu sëriñ bi. Image bi, vidéo baa ngi nii, sëriñ dugal vidéo bi, image bi du image bu rafet. Mooy moom soxna si daa toog daa di lëng ki taqaloog sëñ bi, maanaam ki toog ci tànk sëñ bi moom la lëng moom. Moom ci boppam kane ca ginnaawam lëngaat ko, ñu lëngante noonu ci kanamu sëriñ bi. Biñ ne tàllal leen ñaan it, nga gis loxoom ni mu ko jóoree jëmee ci sëñ bi. Loolu lépp ay image la yoo xam ne moom am na lu mu ci bëgg, xëy na du lu ma wóor, waaye du image yu rafet ci yoonu murit ci ñuy bàyyi ku mel noonu muy dugg si noonu. Sëriñ bi am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw, waxuma la maanaam sëriñ bi sax di leen dénk ay kàddu, waaye am na rek ay benn benn ñaari nit ñoo xam ne balaa yegsi ci sëñ bi war nañoo taxaw ak moom, ne ko ah yow kat wax dëgg Yàlla ñu ngi lay siifur bu baax de, xamal ko ne xam nañ la, xamal ko ne xam nañ la. Ña ko yebal bu delloo ci ñoom dana yóbbu information boobu, te loolu dana tax ñu gën a tey. Ñoo xam dañ ko ne xam nañ la, gis nañ la ci plateau sàngam, gis nañ la ci kuréel sàngam nga bokk, gis nañ la ci organisation sàngam, ONG sàngam ci nga bokk. ONG boobu li ñuy cause yi ñuy défendre amu ci lenn lu dëppoog ni waa Touba di doxee. Am na loo xam ne war ngeen ko bàyyi xel, nangam ak diine l'islam diine du ñuy foyee, digg nañ li ngay wax ci plateau yi nangam ak nangam. Waar ko ci loolu ba keroog mu gisee, même bu gisee ak sëñ bi jox ko addiye te sëñ bi wax ko dara it, moom dana xam ne jëmmi kër sëñ ba moom, maanaam jëmmi Touba moom xam nañ ko, am na lu ñu xam ci moom, te loolu ñu xam ci moom it taxaw nañ tem ngir seet fexe ba lenn luy gàkkal yoon wi ñoom mënuñu ko def mu jëm si Touba. Barki démb yéen a ngi gis ñuy joxe ay diplôme ca kër sëñ Touba ga ca Daaru Manaan. Ñoo doon joxe diplôme yooyu, nee nañ formé nañ 1000 jigéen, 1000 jigéen ci waa Touba. Ñooñu ñan la? ONU Femmes. ONU Femmes ñooy ñan? Seet leen ONU Femmes ñoom ñooy ñan. Kuréel la gu bokk ci biir ONU koo xam ne daanaka la Yàlla xam doy na ci wàllu égalité, ci wàllu parité, ci ñoom seen daanaka lu jëm ci ñaari tur yeeg lu jëm ci lesbienne ak yooyu rek la ñuy défendre. Doole dugg gi ñuy dugg si Touba, maanaam Touba lépp lu fay dugg si. Ndax sëñ Touba war nañoo dellu bu baax a baax ci am mbindam, war nañoo dellu bu baax a baax ci am mbindam. Maanaam ni mu ñagoo woon sëriñ bi moom, ni mu ñagoo woon, xam day wax ne bara anil xudusu min kulli tuham, nga xam ne lépp luy xeetu tuuma wala luy defe njort lu ñaaw rek ci gàkk-gàkk moom suñu borom da ko cee setal. War nañ di défendre yu mel noonu, maanaam war nañ di xool sëriñ bi bu doon mooma ak it ab dëkkam, ay taalibeem, ni mu ñagoo woon, ñu fexe bay wéyal ñag boobu. Xeetu organisation yi dugg si ci dëkk bi war nañ di leen segg. Organisation yi dugg si ci dëkk bi war nañ di leen segg. Benn benn yi fi dugg si it te bokk ci ay organisation war nañ di leen segg. Liñ leen war a wax ñu di leen ko wax, te bañ a nangu seen yenn ndimbal. Ndimbal moom mën naa jógee fu nekk ñu di ko nangu, waaye am na ci yoo xam ne bu la leeree moom, bu la leeree ci nit ba pare nga nangu ndimbal la, kooku ëllëg mënoo jàkkaarloog moom di xeex ak moom. Kooku ëllëg buy wax ay buy dajji ay pong ci lislaam, kan moo ko war a tontu? Boo taxawee ne ko ah yow nangam ak nangam, mu ne la dimbali leen man organisation bi ma bokk jël nañ nangam ak nangam, Tuubaa gi ngeen ne fa la diine nekk, fa la xam-xam nekk, fa la lislaam nekk, jël nañ fa nangam jox leen nangam médical, ñu nangu ko, ñu jël ko. Te bu leen fàtte dara, gis nga li ñuy examiner, maanaam li ñuy natte ñi nga xam yàqkat yi, li ñuy natte buñ duggee ci fu mel ne Sénégal ba xam liñ bëgg a implanté, liñ bëgg a jëmbat ci askan wi mën naa jàllam déet, te mu doon lu juyoog diine. Lu ci baree bari Touba bokk na ci fi ñuy defee ay test. Lu ci baree bari Touba la ñuy defee seeni test. Lu bu xasee ba jàll, bu ñu réussir Touba mooy war nañu réussir réew, ndax mooy fi leen gën a jaaxal. Ndax fi la gën a jaaxal moom boo ko njëkkee rek fi ci des fépp sa xel mën na cee dal. Tey ji am na koo xam ne bu indee yenn addiye yi jox la ko nga nangu ko, bu ëllëgee bu taxawee fee di attaquer l'islam, kooku boo ko tontoo day tudd addiye jëm la joxoon. Loolu lépp moo tax ñiy indi Touba ay nangam médical, ay nangam ak nangam ak nangam, nañ leen di seet, di xam di xam ñu mu doon.
Di xam ñi koy indi ñan la, gan kuréel la, diw la, ci gan kuréel la bokk. Loolu lépp daa mat a xam. Waaye bu fekkee dañuy bàyyi noonu rek, waaye sëñ bi ñëpp ko war a gis, sëñ moom ñëpp la fi nekkal, loolu dëgg la, sëñ bi ñëpp ko gis, ñëpp la fi war a na. Waaye gisin yi nag, maanaam ku nekk nam ko war a gisee, loolu yooyu muudul benn. Ku nekk nañ ko war a dalalee, yooyu muudul benn.